Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 21 ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru awril ci atum 2001. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon am na luñ ciy tere tere ak waccandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ ak jëf ju deeful yëkkati ak ñaan gu deeful dégg. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa amalin la yurfa wa du'ain la yusma. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu dul woon ak bañ a sonal sama xeet wi, kon ma digal leen soccu ci bépp julli. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 6, tisbaar 13 waxtu wu tegal 37 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 37 simili, timis 19 waxtu wu tegal 21 simili, gee 20 waxtu wu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal benn simili, di so 19 waxtu wu tegal 15 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.